Fii lay nekk, defe naa Abdou Nguer fii lay nekk.
Baax na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziare, di jéggalu ñëpp. Am tam benn message bu may lancé par rapport ak la presse ak ñi ñëw ci salle bi, parce que xam naa Yérim évoqué ko, waaye bokk na ci suñuy rencontre, suñu wootee, suñu nee 15 heures, 15 heures la ñu commencé. Suñu commencé 15 heures tam, duñ nangu keneen ñëw fekk ni toog ngay dugg di génn kii. Yaakaar naa balaa 15 heures jot war na fekk ñëpp installé wu toog, nga xam ne kenn du ñëw teg sa kanam, kii teg sa ginnaaw, ngeen di xuloo ak xëccoo. Te da ciy bokk tamit, ku nekk boo ñëw nga def sa téléphone silencieux, parce que même au tribunal kenn ñi mu fa dugg taal sa téléphone. Kon respect boobu la ñuy war a njëkk a jàngal nit ñi, mooy boo duggee ci mbooloo nga def sa téléphone silencieux, parce que nit ki buy wax, sa téléphone bu sonné rek, automatiquement am na foo yóbbu xelam. Moo tax même buñ nee ci jumaa jeeg yenn kii série yi, dañ naan sa téléphone def ko silencieux ba génn. Ngeen baal ma àq. Beneen bi may commencé mooy, xam nga dañoo am benn état boo xam ne ñi ko jiite ay nit lañ yoo xam ne maanaam honnêtuñ, te duñu xeex xeex ba am règlement, ni ko Cheikh Yérim di waxee. Xeexu mbedd la ñuy bëgg a def wala xeex ba génn saako yi. Te bu xasee loolu xasee am nag, ki ko jiite arbitré wul, sifflé ñu taxaw, mu bàyyi ñu continuer di xeex, ci moom lay metti. Parce que nag li may wax, li taxoon ñu sonal régime bi fi jóge mooy régime bi fi jóge dañoo yoroon ay nen di xeex ak ñoom. Ku ëmb nen di xeex ak yow nag, benn buggul nen yi toj, buggul nga gañe ko, moo lay gën a sonn. Actuellement ñun ëmbuñu dara, dénkuñ ñu dara. Nen yi toj ak rajaxoo, kuy perte du ñun. Kon ñoom ñoo war a bàyyi xeex, xeexe arme non conventionnelle. Parce que nag mënoo ñëw fekk benn waay bu yor otoom di dawal, waa ji deful infraction, c'est-à-dire que day dawal di war a génn, moto wër oto alir fekk ko fu dal ci kawam. Waa ji ñëw présenté la këyitam yépp, attestation. Xanaa doo attesté nit te defoo ci numéro permis. Boo jàppee nit amul permis moom, automatiquement da nga ko war a téye. Mais nga attesté nit, jël permis am, jox ko attestation, ci biir attestation boobu nga ko jox ci la def soog, nga wëlbatiku nangu attestation bi, ñu nga osé, waxuma la dem bay supprimer permis bi ci biir plateforme bi. Non, loolu mënul jàll. Dama ne permis bi luñ soxla ni mu gën a gaawee. Ku yaru la. Ah, man bu doon man la, gendarmerie woo ma ne ma indil permis bi, bu ma demee police du ma fa buuse te permis génnul. Loolu moom bu xoola amul doute, du ma buuse te permis bi génnul, parce que cin ba nul fëqul, yax bi mënul dem. Convoqué wuñ ko de, dañ ne ko na ñëw gendarmerie indi permis bi. Mais permis bi biñ nëbbu noo ko indee? C'est-à-dire que man su ma ñëwee, permis bi ma dama ciy jot, parce que fay naa attestation ba pare. Loolu c'est obligatoire. Mais ñu wax yow nga osé supprimer te maanaam dem ci donnée bi, supprimer turu nit ki pour lan? Wan ne nit ki amul permis. Léegi li nga attesté, foo référé wu ba attesté ko? Kon ci loo sukkandiku? Dof dof lu gi lañ war a bàyyi. Te dañuy def li ñuy def ba pare, dem jël seeni nervi, yabal leen ci plateau yi, ne leen wax leen lii pour buñ jàppee waa ji, ñu ne waa ji da doon dawal sans am ne dof na wala yàpp ma man ba ñuy ànd muy dawal te amul permis. Xanaa man sax lu ma nax dof dof dof, ñu xam ne jàpp nañ ci benn artiste barki démb. Seen dof dof lu yi lañ war a bàyyi ak seen waxi dof yi ñu bëgg a dugal ci bopp nit ñi pour xoolal nit ñi duñu ay picc. Ah, fii ku tooñ ba ñu jàpp la, ku tooñ dañ lay teg ci yoon. Mais yow en tant que yow mi yor nguur, looy tooñ? Yow ban intérêt nga am di tooñ? C'est-à-dire am na loo xam ne tooñ la, te tooñ dafa baaxul. Gis nga li ñu lal yëpp ba teg ko planifié, yaakaar, parce que nguuru Pastef nag, on se dit la vérité, dara du fi nëbbatu. Ñoom dañuy senn loo ñëw nar, da ngay xëy nga dégg ko yow, parce que grand Yérim mu ngi la koy wax. Un policier bu la woo ne la dama doon défilé ci réseau yi, gis sa vidéo, nga ne ko waxoo dëgg, diw moo wax nga woo ma ba mu toog di reetaan, parce que xam na ne affaire yi nekkatul secret quoi. Ñoom ñoo war a bàyyi loolu. Li ñu planifié woon contre Ahmed yëpp, Yàlla xam na ne ci 3 heures de temps la lépp tas. Ci lañ yàq lépp. Maanaam bi ñu ko planifié ba ne suba nag booy bi moom day ñëw, du indi permis, ñu garde à vue ko. La preuve que déplacé nañ enquête bi, yóbbu woon ko police. Avocat bi ne leen: mais yéen lu leen dal? Nan la gendarmerie commencé enquête, affaire yi jeexagul, nga bëgg a dof dof lu ci kaw nit ñi. Loolu ba kañ? Ñu bàyyi loolu mu sedd. Léegi comme waa ji mënatul am permis, attestation ba nëbb nañ ko, c'est-à-dire que fa war fa turam war a nekk sax dindi nañ ko far.
Mais heure bi ñu ko dindeeg yëpp, mais nit ñi xam nañ ko. Xam nga mbir bi luñ bëgg, ñu jël li sànni ci àll ba, te ñu wër permis ngóor si jox ko ko, jox ko otoom. Kee ñu ngi koy faj, bañ na ko ba kii mu mbëkk moo gën a bëgg kii. Dama laa bëgg, c'est-à-dire que dama laa bëgg ñaan ñu daje far yow nga mbëkk ma. Yàlla dogal ñi ñu daje, man kontaan naa ci. Nit ñi li la toppatoo di la faj te dara manqué wul. Yow miñ mbëkk porté woo plainte, defoo dara. Mais yéen ñii lan moo ci seen yoon? Parce que xiif nga nit rek, parce que yow looloo tax ñu fal la. Loolu nag dama ne du jàll. Dama ne man la Abdou Nguer. Porté naa fi benn xale bu jigéen, pour bañ a tudd turam, 3 at di dem këram guddeeg bëccëg. Waa Pastef di ma topp te mënuñu ko xam, mënuñu xam kër ndaw si. Kon man tey dinaa ànd ak benn Ameth Ndoye ngay gas sa kàmb pour suul ko. Man su ma mënul suul kàmb boobu wala ma dugal la ci suul la, mais kon matatuma li ma doon. Dama ne seen yi dañ ko sànni ci àll ba te lijjanti permis jàmbur bi nag. Wax ji du loolu de, permis bi nañ ko lijjanti jox ko borom. Suñu mënta lijjanti permis jàmbur bi, nañ ko jox otoom, defalaat ko autorisation mu continuer dawal, parce que cin bënnul fa xul, yax bi mënul dem. Beneen bi nag, lii ñu taxawal lu kenn mënul dara la moom, lu të la, lu të kenn mënu ci dara, parce que démocratie dafa baax ci réew. Ñi ko doon mbubboo nag naan démocratie la ñuy xeex, xeexuñu woon démocratie, seen intérêt personnel lañ doon xeex. Mooy décret yi, décret yi ci lañ bëggoon am te sédd nañ leen ñu ne pat. Ñun nag xeexu yoon pour décret, parce que sama maam nee na ma boo dundee ren ba déwén, waatal naa la di nga lekk ren ba déwén. Kon nag kon man xeexuma ngir intérêt, du ma wax ngir sama bakkan. Dama ne régime bii fi ñëw defar Sénégal taxu leen a jóg, parce que booy defar Sénégal, li ngay njëkkee mooy sa doomu réew nga fexe bañ nekk ci dund bu baax, defar leen ba mbaax, comme ni ko Ahmed waxee, créer ay milliardaires, fexe économie bi boo ko daanee. Mais yow nag bala nga ci am soow da nga koy xont ba mu suur. Munoo am impôt te ki lay fay impôt amul condition yi mu la fay impôt. Waa ji mënul xëy di gagner 100 000, di fay salaire 90 000, fay courant ak ndox 5000 5000, lu mu lay fay impôt? Société yi gis nga, entreprise yi ak surtout la presse, pour ñu am lu ñu la fayee sax fu ne lañ koy lijjanti, patron de presse yi. Léegi kooku fan la lay fay impôt? Moo tax rapport bi nu mu tudd sax, rapport bi kii mujjee def FMI, mais dañuy impôt sur salaire Sénégal perte na xaaj bi mu daan gagné, xaaj bi la perte, c'est-à-dire bu doon gagné 150 la gagné. Lu ko indi? Parce que waa ji bës nga ko, naj nga ko ba mënatu la fay. Léegi nga bëgg a continuer ci lii, yaakaar ngeen ne Diomaye mën na gouverner ci lii 10 ans wala 5 ans? Lii dafa mën a continuer, il faut mu tourner. Li daloon Égypte nag pour jeexal waruñoo dal, parce que ñoom dañoo fal frère musulman la xaw ma, dem 6 mois dëkk bi bloqué, ñu wàcc, insayit jël nguur ga. Loolu ñun duñ ko def. Sénégalais nag loo ko yàpp yàpp mën nga ko teg lu ne fuuy, élection la lay xaar, moom yàkkamtiwul, mën nga def lu la neex nag ba dimanche lay xaar, dimanche am bu dimanche bi mu wan la li nga doon def baaxul, abal ma. Ñun noonu la ñuy defee te nag am na dimanche buy bëgg a jub si, c'est-à-dire que ñii dañu war a dem Saint-Louis, ñu ñëw ba jam ñaajo wuteeg ñun nële jël droite te gauche lañ war a jël. Il est temps ñu taxaw ne fi ngeen jëm baaxul, parce que lii ngeen di doxale du nii, di jàpp ay nit, yow nangu woo ko wax, nangu woo ko sëqat. 11 manifestations, zéro accordé. Xanaa ki fi jóge sax liñ ko doon reproché loolu yëpp yëpp moom daan na accordé tey bàyyi suba, mais 11 manifestations yi ñu la dugal amul benn koo ci nangu. Yow ki nga xam ne dafa taxaw saaga ay kilifa diine, xas leen, mais njabootu kilifa diine googu, bu kilifa diine googu ne woon faj leen ko, yow ak pale baag ña fa nekk la ñuy taxañ. Léegi ñooñu ne léegi ñun dañuy dem ñaxtu ko ci démocratie lim ñu sant, nga ne leen du ngeen ko fi defee. Ñooñu waajaat, nga ne leen du ngeen ko fi defee. C'est-à-dire ba pare jël kooku jox koy gendarme, jox ko sécurité bu doy, teg ko ca biir palais ba mu continuer di leen xas ba ci élection yi mu créé mouvement ne yow lay jàppale. Ma wax am ñuy jóg naan c'est que yëguñu ko woon, c'est que c'est-à-dire mais ñu la gën a yëg. Mu collectif bi nag wala C221 jël nañ 17 avocats ngir tooxi doona yi fi xew, muy juróomi ex scandale ASER port, ndax mënoo jëlu marché jox ko sa xarit, amul appel d'offre, loolu yoon da koy bañ. Mënoo jël marché Cheikh Tidiane Dièye ak Cheikh Dieng, seen problème nañ ko réglé. ONAS, ASER kasaalika ak marché eurobond bi nga xam Abdou Mbaye da cee bind ba say kenn tontoogu ko. Léegi ñun te ñoom transparence rek lañ doon woote, yooyu yëpp nag day dakk fay réew mi moom nguur gi fi jugee gi fi mujjee jëm alal réew mi lañ doon nangu ko tibb di ko saax-saaxee.
Ñi ngi ciy dégg nag 5 milliards, dina leer bu soobee Yàlla ak Cheikh Yérim Seck ak ñi ñu àndal ñëpp dinañ ci taxaw. Maa ngi jéggalu nag ci kàddu yi, di ñaanal ñëpp jàmm.